Mortala, sànq ba tey maa ngi la gis Bamba di wax, yaa ngi sourire quand même. Peut-être dinañ dellu si waat su fekkee mën ngeen ma ko permettre rek. Ba tey ci actualité bi la bokk, mu di président Bassirou Diomaye Faye waxoon na ni que Sénégal, on va dans des lendemains très difficiles, maanaam dëkk bi dafa metti, amuñu xaalis. Également ki nga xamante ni moo di ministre des finances génn moom itam daal di wax, tenir même propos yi, ah, mu di Cheikh Diba, ni ñu itam dinañ dem ci dans des lendemains très très difficiles. Il a tout simplement repris, sànq maa ngi koy wax, ay propos ki nga xamante ni moo di son excellence Bassirou Diomaye Faye, sans pour autant dugg peut-être ci forme yi, fond yi.
Ok, bon, man d'abord damay rafetlu débat bi, ah, di wax ni aussi son frère bi, li mu wax am na solo, ah. Li mu wax am na solo. Parce que pensée unique mënut a am ci réew mi.
Déedéet.
Rawatina ci bu dee ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ëmbul seen sànqal. Dëgg moom ala kulli xaal, muy Ousmane Sonko qui est notre frère, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni ñun ñoo àndoon lu yàgg di xeex ba tey Yàlla def li mu def. Amul kenn ku ci am habileté wala nga am màqaama def na ko sudul noonu toog te duñ ko wax, comme niñ ko daan waxee démb ak bërki démb. En tout cas bokk le collectif Ñoo Lànk bi nga xamante ni moom musta bokk ci parti politique, musta ànd ak benn mouvance politique. Élection bu ne jaar nañ fi, proposé nañ ci lu ne pour bokk, pour ñu mën a am poste, ñu reculer ne non non, ñun ci askan la ñuy bokk. Amul kenn ci ñoom koo xamante ni am nga habileté def na ko su dul noonu te duñ ko wax. Naa ko fi defee boo gis naa ko fi waxee lay doon, te ñun dañu am fulla ju toll ni dañ ko fi waxee. Mais man nag jàpp naa ni wax ji fi mu toll ci Sénégal, comme ni nga ko waxee sànq, le diable est en détail. Et man je pense que fii ñu toll nii waruñoo toll ci détail, dañoo war a xool lan moo ñu jëmaleel kanam ñu di ko wax. Man ma gëm ni dañ fi wax sànq lu am solo, ñun ñii ñëpp ñu waxandoo ko, ñu duggoon ci consommation locale comme ni ko kilifa waxee. Yu demee noonu dafa doon loo xamante ni askanu Sénégal daf ko soxla actuellement, muy loo xamante ni Sénégal mënut a dem sans pour autant loolu ñu régler ko, muy consommation locale. Parce que askanu Sénégal, man dama ne part de responsabilité bi may wax, da ngay dugg ci boutique fekk fa lu Sénégalais bi defar, da nga ko fa naan ñu ko jël ceeb bi ñu jëlee bitim réew, parce que léegi luxe sax lañ ko def faf. Et man jàpp naa ni loolu il faut mu jóge ci suñu xel et ñuy fàtte yeneen. Balaa maa ñëw ci sa question, problème mu visa Sénégal, visa ñun dañu cee tënk, te loolu lu ñu war a, loolu lu nguur gi war a wax la. Tey da ngay dem di wuti visa ci sa réew, dem joxe xaalis, mayuñu la ba pare duñ la delloo xaalis ba. Jaay la doole, jaay la kattan, nga joxe sa xaalis te duñ la may visa, duñ la delloo xaalis ba. Et puis beneen bi ci am muy ambassade États-Unis, dama koy wax, ah, xam nga dama ko seetlu, sénégalais yi nga xam dañ fay dem di wuti visa, mbaar mu ñu leen defar ñu mën a toog amuñu ko. Man fekkee naa anecdote boo xam ne day taw, ma romb fa gis sénégalais yi ñiy booti doom 7 heures du matin. Man damaa jàpp sénégalais yi ku leen di fitnaal lañ gën a respecté. 7 heures du matin ñu yor ay doom toog ci buntu ambassade bi rang, ay mag ñu ëmb, utuñu fu ñu leen teg, ñëw suñu réew, jël suñu suuf, defar fa ambassade, amoo foo teg askan wa. Loolu ñeme woo ko def américain bi. Nga dugg joxe 100 000 francs pour am 3 mois, 3 mois nga war a dem ut visa benn réew mu nekk sama dëkk. 3 mois nga dem, mayu ñu la, duñ la delloo xaalis boobu. Man loolu bëggoon naa ñu wax dëgg Yàlla, man munuma xam explication boobu lan la. Beneen bi ci topp, li ëpp solo, man balaa maa ñëw sa question, mais soxna si, suñu accord de pêche yi war nañ ko xoolaat, parce que ñun dañoo bokk ci mouvement citoyen yoo xamante ni waa Union européenne daf ñoo dalaloon, ñu àndoon ak les pêcheurs artisanaux di xeex ci lu jëm ci wàllu pêche, parce que 650 000 emplois directs boo ko waxee, te rien que pêche bi rek mën naa yor askanu Sénégal. Tey accord de pêche yi fi am, ñu gis ne accord de pêche balaa moo am entre état ak union dafa war a jaar assemblée nationale. Man gisaguma ñun suñu accord de pêche boo xam ne dafa jaar assemblée nationale. Loolu man gëm naa ni te secteur bu demee noonu nga xam ni 600 et quelques mille emplois directs nekk fa, loolu man gëm naa ni lu ñu war a mën a gën a mën a xoolaat la. Ma jàppaat aussi beneen wax, muy ñun suñu réew saaga mënu ko defar, te saaga mënut a tee te nu wax li nga xamante ni moom mooy dëgg. Et je pense que képp kuy saaga rek da nga bàyyiwul xel sa waajur. Te saaga boobu nag, xam nga lan laa ci jàngataat man? Gis nga, kàddu kuy ut bokkut ak kàddu ko am ba pare. Man damay fàttali ñi nekk ci nguur gi, lu ñaaw lu ne xew na fi. Waxante bu ne bu bon bu ne xew na fi. Xam nga loolu ci lan la yóbbu woon Sénégal? Ci xeen. Nit ñi dañoo xeenante woon. Moo taxoon nga gis police tëdd nit fekk ko fa dóor ko brique. Loolu du Sénégal. Politiciens yi ñoo instauré woon xeen biir Sénégal.
Haine boobu dafa duggoon ba ci suñu bànqaas yi ëpp solo ci Sénégal. Te loolu ñun dañ koy alerter ngir bañ mu amaat, parce que bu amaatee Sénégal day dugg ci guuta. Te yii may gis nii ci foofu la jëmaat. Demal fi nga xamante ni fa la ñu war a jàngalee xam-xam, université. Lan moo fa amoon? Ñii ñoo ànd ak opposition, ñii ñoo ànd ak pouvoir. Ci fu ñu war a utee xam-xam ëllëg, ñoo ñu war a yor réew mi. Bay dem ñoo ñu war a yor réew mi ëllëg, ñi yor ay jaasi di xeex seeni biir bay gaañante. Politique bi foofu la yóbbu woon Sénégal. Politique bi fu mu yóbbu woon Sénégal, ñaar ñu bokk ndey ak baay mën a jamante. Ndax haine la politicien yi instauré woon biir Sénégal. Haine boobu nag, Ousmane Sonko daf ci am part de responsabilité, parce que radicalisme moom moo ko fi indi. Te yim fi indi yu bëri yoo xamante ni daf ko wax, dañ koy xaar mu def ko, dañ koy wax. Yim fi indi yu bëri yoo xam ne daf ko teg dëgg, jubal, leeral. May rafetlu aussi parce que bi mu faloo ne nañ démissionné na ci maire Ziguinchor.
Ziguinchor, waaw.
Loolu aussi dañ ko doon xaar, parce que cumul de fonction yi ñun ba tey ñoom ci seen biir ca Yewwi Askan wa bëri na ay député yoo xamante ni tey ba tey maire lañu woon, te ñoom ñoo doon xeex loolu démb. Et loolu man je pense que du dëgg du yoon. Pensée unique boobu tamit dañu siy dellu si waat, parce que Sénégal mën naa duggaat ci guute ci pensée unique. Moo tax may wax le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, balaa ngaa def réconciliation nationale, xoolaata réconciliation ci sa biir parti. Parce que wax naa ko bërki démb, da ngaa falu, ku bokk ci yow daggal la ndey. Article 80 tegul ci kawam. Et je pense que beneen sénégalais bu la saaga du am suivi, parce que ku bokk ci yow dalaa saaga amul suivi. Làqu doom dóor borom boobu dañ koo xeexoon démb ak bërki démb. Du ñëwaat. Yu demee noonu il faut mu leer. Beneen bi ci topp mooy man damaa gëm ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga Omar daf ko wax. Il faut que ñu may leen temps, mais dafa am yoo xamante ni jarul temps. Ni nga toogee tey jël décret wala jël dogal li Macky Sall faloon avant moo dem nga dindi ko, noonu nga mën a toogee daan ne amnistie bii nga xamante ni moo ma gën a ñor, nii laa koy defee. Li ko gën a ñor lañ gis ni la doxal.
Mais am lan moo tax ngay insister ci
Non, si, parce que xam nga moo tax dama ci insister. Ñun ak ñoom ñoo àndoon loolu di ko xeex avant élection yi. Ñoom ñu ne d'accorduñ ci. Ñun ñu ne d'accorduñ ci, ñu àndoon ci di ci xeex. Marche bi fii la woon di stade Amitié bii la woon lañ ko defee woon. Man gisuma, non, il faut ma insister ci, parce que 80 sénégalais dañu dee, soxna si. 80 sénégalais yooyu, des centaines de sénégalais am ci ay laago. Léegi luñ bëgg, dañoo bëgg bàyyi ko noonu mu jàll. Non, duñ ko nangu, parce que ñoom ñoo taxawoon ni lii dafa war a leer. Et le collectif Ñoo Lank loolu du ko mën a nangu, parce que xam nga la moo tax du ko mën a nangu? Loolu bu ñu ko bàyyee mu jàll, ëllëg 1000 sénégalais dina fi dee te du am suivi, rawatina ñoom bañ ko waxee. Beneen bi ci topp, man ma gëmaat ci Sénégal, fu laay ut am la, mais fu laay am téye la. Nañu utee, man xawma, am nañ sénégalais yi ñoo leen fal, fal bu gën a rafet, fal boo xamante ni man gëm naa ne amagul sénégalais. Mais boo falee da nga yor jikkooy ku fal. Waxum njiit yi ba tey gisaguma ko ci.
Mais yéen collectif Ñoo Lank, yéen def ngeen seen lecture finalité déjà pour xam exactement nan la nguur gi nar a
Ah mais bien sûr, bien sûr, moo tax ma rafetlu au début.
Juste à peut-être un mois ba nga xamante ñoom ñu ngi soog a toog.
Xam nga la moo tax
C'est trop tôt, peut-être on peut leur donner du comme ni ko Omar waxee.
Attends, attends, xam nga la moo tax ma rafetlu au début? Dama ne damaa rafetlu 25 ministres yi, parce que c'est la première fois mu am. Et niñ ko tegee, ñun dañoo doonoon ñoo xam ne dañ daan demander ay lettres pour marche, ñu koy bañal. Gëm nañ ni bii dootul am, parce que comme kii ni mu ko waxee, dañoo jox ay nit yu xam la ñu xam, ñu yor ko. Et je pense pour wàllu marche boobu ma leen di bàyyiloo xel ñoom tamit aussi, parce que place de l'Indépendance, ñoom ak ñun dañ doon wax ni fii dañ koo war a libérer nit ñi, ku bëgg a am lu la naqari nga taxaw wax ko fa. Loolu aussi dama leen koy bàyyiloo xel. Mais ñun waxuñu ba tey jugé wuñu leen de, dañ ne am na yoo xam ni munta xaar. Xam nga la moo tax am na yoo xam ni munta xaar? Amnistie bi dafa munta xaar, dañ ciy insister, parce que xam nga la moo tax ñu ciy insister? Dafa doon loo xamante ni buñ ko bàyyee mu jàll, jàll, maa ngi lay waatal ci Yàlla, Sénégal lu pire loolu dina am, te ñun loolu mënuñu ko seetaan. Beneen affaire bi ci topp, soxna si, da nga ko wax léegi, politique yi, élection day jot, demal ci bépp administration bu nekk Sénégal, doo fa fekk ku la jox këyit. Ñaata temps lañ toog toog tey ñi ngi delluwaat ci mairie yi, ñi ngi delluwaat pour def grève ci wàllu extrait de naissance yi. Ñaata mois lañ toog? Wax ma, est-ce que nga benn député à l'Assemblée nationale mu def ci revendication? Et je pense ci foofu laay defaalee appel ci suñu ay député, di wax député bu ñu la falee ci askan, da ngay xool la askan ba ñor nga taxaw di ko wax, waaye du da ngay toog di saagante ak di wax kii naka laay def du falu wala kee naka laay def ba mu falu. Loolu du dëgg, du yoon. Et loolu suivi boobu, plateau bi li ma fi dégg, man gëm naa ni changement dina am. Parce que fal la bàyyi la noonu dootul amati. Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi ñu ngi koy xaaraat. Xam nga dañoo wax am njàngale. Njàngale bu amee nga gis syndicat am. Ñun ñu gisoon ni ci biir politique moo ci am. Gis nga suñu njàngale mi, fii ak respecté wuñ ko du jàll. Gis nga suñu santé bi.
Fii respecté wuñ ko, du jàll. Parce que dañuy gis biir santé.
Secteur primaire.
Ñaata yoon lañ gis médecin bu ñu jàpp mu amul sax lijaasa?
Usurpation de fonction.
Ñaata yoon la fi am?
Bëri na.
Ñaata yoon nga fi gis ci Sénégal, pour wax rek dëgg, bras long ñim teg ci ay poste, kenn xamul nuñ toll. Réduction des comptes foofu la war a tàmbalee, te ñoom xam nañ ko parce que ñoo ko bindoon, noté woon ko, liste bi mi ngi fi. Lu ñu mën a xaar ci loolu amul. Ñaata nit nga gis ñuy fayeeku, ah soxna si, ci bërëbu liggéeyukaay boo xamante ni suñuy lempo ñoo koy fay, te ñoom du ñu xëy ci bërëb boobu? Ñaata nit nga gis fi ci justice ñu tooñ nit, gaañ ko, faagaagal ko, dem justice, bras long woote, ñu ne buñ ko tëj, ñu bàyyi ko? Loolu moom mooy injustice bi nga xamante ni moo bëri Sénégal. Et loolu buñ ko teggiwul Sénégal, xam nga fu fan la ñuy indiwaat? Ci xeen, ci rayante, ci gaañante. Encore une fois may waxaat, man en tant que Sénégalais, que ne muy Pastef, muy ñi falu, muy gouvernement bi, ñun la collectif ñoo lànk de, dañ leen di ñaanal yan bu oyof toll. Parce que bu oyofee, Sénégal la oyofal. Waaye nag li ñu gëm mooy munoo falu ne kenn du fi waxe, kenn du fi defee, wala képp pensée unique moo fi am. Pensée unique mënta am. Dañuy d'accord ak Ousmane Sonko nag, le président Bassirou Diomaye, rafetlu ko. Buñ d'accord woon ak ñoom, ñoom fañ daan toog di naqarlu la nguur gee doon def, foofu la ñuy jaar naqarlu ko ba am li ñu bëgg.
Ba tey tontu woo sama question de par rapport ak Cheikh Diba mu di ministre des Finances.
Waaw, mais loolu man je pense que c'est très normal parce que ak contexte adduna bi fi mu toll, dañ ko koy nangul. Fii adduna bi toll, dañ ko koy nangul et que muy doog a toog bu defee analyse boobu, ñun li ñuy demander rek mooy les Sénégalais may ko tuuti temps, parce que dafa am ay secteurs yoo xamante ni ñoom il faut que dañuy am temps. Muy secteur, non, si, non, xam nga man c'est dama la indi lu leer, dama la dafa am yoo xam mënul xaar parce que mën nañ ko régler léegi. Bassirou Diomaye Diakhar dafa toog rek régler ay problème, dafa toog rek am yu mu jël yu demee noonu lañ ne mën nañ ko régler daar daar. Mais bu dee dafa jóge jëm ci wàllu économie ak ci wàllu lu metti ci askan, ak ci wàllu maanaam jokkalante ci wàllu koom-koom, bu ku am ci xarañte boobu toogee daan ne mën nañoo jëm ci lendemain yooyu, c'est parce que daf ko xalaat. Xalaat boobu mu ci am, lu mu ciy séntu, Sénégalais yi bàyyi ko xel et puis luñ ko ci mën a jàppale ci suñu côté ñun Sénégalais yi, parce que faluñu leen pour noonoo leen. Ah, en tout cas ñun bokk faluñu kenn pour noonoo la, parce que bokkuñu pouvoir, bokkuñu opposition. Bu ñu sañoon lii mu wax ni am, parce que li ñu gënal mooy Sénégal nekk ci jàmm.
Moussa Niang, nga bokk ci Gëm sa bopp, vous avez toujours prôné les réformes, en tout cas réformes.